Gën a fees ci boppu yéenekaay yi. Matinal, man matinal bi moo tax ma di ci sawar, moo tax mënu ma ci absenté, parce que ma ci absenté damay feebar. Même bu ma feebaree sax, bu ma absenté damay gën a feebar. Macha Allah. Enquête laay xëyandoog yéen ci li gën a fees ci boppu yéenekaay yi ak la mu xëyandoog ñu. Nee na front social, Diomaye Sonko sous pression. Diomaye ak Sonko jamono ji ak pression ga ñu nekkee, di président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye ka mu feggoog di premier ministre Ousmane Sonko, face aux menaces sur l'emploi dans le public et le privé. Wàllum xëyub ndaw ñi wala xëy mi ca public bi ak ca privé ba, jafe-jafe yi ñu ca nekk ak les défenseurs des droits des travailleurs se mobilisent. Ñi nga xamante ne ñooy taxawu ak sàmm ak yelleefu liggéeykat yi, jamono ji nag daal dinañu jóg taxaw temm ngir nag wane seen bopp, waaye def seenu yëglu. Moom journal bi xëyee ko ñun ci xët mu njëkk mi. Borom daraaje tabarkàlla yegsi na ak borom Don Pedro. Journal bi xëyee ko ñun enquête la mu xëyee ñun tey, nee na électricité, eau ak denrées, fiscalité sur les salaires, wàllum courant bi, wàllum ndox mi ak dundu gi, ak li nga xamante ne moo di impôt geeg ci salaire gañ cey daal di teq. Ñi nga xamante ne sax jotuñu salaire, ñoo ñoom ñoo gën a dee. Journal enquête ñëw ci ñun ci xëtam bu njëkk, duñu ko fàttali ne lii nga xamante ne moo poñe kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye, son excellence, ak premier ministre, ñu war cee indi saafara. Journal bi ñëw ceeg ñun, neen la BTP, la presse, les entreprises du parapublic. Ñi nga xamante ne moo di BTP gi, presse bi ak ñi nga xamante ne ñoo di entreprise publique bi, parapublic bi, jafe-jafe yi ñu nekkee. Journal bi ñëw na ceeg ñun nañu ñoo poñe ñi nga xamante ne ñoo di suñuy njiiti réew. Ñu dem ci beneen xët di la Soleil. La mu yéeg ak ñun ci Soleil bi, nee na le tourisme à rude épreuve. Jamono jooju tourisme bi jamono ji jafe-jafe la ñu nekkee, ndax ña war a ñëw ñëwuñu, wala bu ñu ñëwee jafe-jafe yi ñuy nekkal tax hôtel yeeg fa ñu war a dal ak lañ ca war a amal ci taxawaay. Njëkk dañu ko fàttali moom journal bi. Sénégal ak ñu cay amal ci seeni xalaat, nee nañu nag jaw ambin wa def ci yor yor moom Soleil ba tey ci la Palanteer, nee na le groupe hôtelier à l'ASPT rassure les clients. Donte ne yenn ci ay ñu yëngu ci wàllu tourisme ñu ngay dalal xelu client yi, ne leen mën ngeen a ñëw, ndaxte Sénégal dëkku teraanga la, te li ngeen fiy sàkku mën ngeen cee am ci nu mu gënee mucc ayib. Terewul ba tey njaw des na sow xambin, comme ni ma ko junjee. Le Soleil xëye ko ñun ci xët mu njëkk mi. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar di yor yor ak tey la mu yor yoral ci xët mi ginnaaw Le Soleil: l'exploitation du zircon par le GCO tue à petit feu Diogo et les villages de recasement. Yenn ci ay villages de recasement, ay gox-goxaan foofu la sa Diogo, mbirum exploitation zircon gi ak lay bàyyeekoo ca gàncax ga, rawatina ca suuf sa. Yor yor xëye ko ñun dañu ko fàttali, nee nañ nag ay jafe-jafe yu tar la ñuy dund ci wàllum pollution ak dëkkuwaay gu nasax, seeni suuf yi nga xamante ne ñu ngi koy caxti caxte. Moom yor yor xëye ko ñun ci xëtam bu njëkk. Ñu ne ma caxat caxatee la ñuy wax, kenn du wax caxti caxte, waaye daal nu ngeen ko déggee noonu la. Yor yor xëye ko ñun ci xët mu njëkk mi. Ñu dem ci L'Observateur ak la mu observé tey ci xët mi, nee na Samuel Sarr face à son sort. Jamono ji Samuel war a jàkkaarloog nag ëllëgam ak la ñu ko war a takk ay daan ak joxoñu baaraamu tuuma jëm ci affaire uk West African Energy. L'Observateur xëye ko ñun TF 145 1R. Journal bi nee na la DIC ouvre le bal des auditions sur l'affaire des 94 milliards de francs CFA. Affaire 94 milliards ya ñu doon joxoñ baaraam te ñu doon yey yàbbi boobaak léegi ca TF 145 1R, maanaam 1451 R. L'Observateur di ñu ko junj ci xët mu njëkk mi. Ñu dem ci beneen xët di Libération ak la mu libéré tey jile, nee na le parquet financier piste des retraits de 1 point wala 1,051 milliard de francs CFA, lu toll ci benn milliard ak lu teg ca wàllu retrait ak njuuj njaaj. Moom journal bi ñëw ci ñun, nee na parquet financier bi daal da am na ci génnuk lañ bët ak enquête ak génne lu ñu génnee ci koppar te lu amuluk justificatif, lu amuluk leeral ci koppar ya ñu retiré ak fa ñu ko daal di teg, fa ñu ko daal di dund ci Septembre 2023. Ba tey ci wàllu l'enquête ak lañ wetu kopparuk askan wi, Libération xëyee ko ñun ci xët mu njëkk mi. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar. Laas ñëw ak ñun ci leneen ba tey ci mbirum lëñ bët ak joxoñuk baaraamu tuuma, le baromètre d'un rapport de force. Dafa mel ni mbirum ki nga xamante ne moo di Farba Ngom ak joxoñuk baaraamu tuuma gi mel ni mbirum force la, maanaam akuk jaay doole. Bu ñu sukkandikoo ci ñenn ña yaakaar ne mbir mi daal akuk jaay doole lañ ca gën a nemmee ko. Moom Laas loolu la xëyandoo ak ñun. La presse est étouffée. Jamono ji presse bi moom dañu ko daal di rek, maanaam dañu ko daal di xoj ba mën a nokki. Fi mu nekk nii mu ngi, waaw, xoj nañu ko, xoj nañu ko. Presse bi ñu xoj rek jamono ji ne duñ ko bàyyi ñu mu të nooyi. Laas ñëw ceeg ñun, moom defal nañu ko benn chapeau noonu ca xët mu njëkk ma, les 1000 obstacles de la performance. Jamono ji journal bi xëy na ko ñun, les 1000 obstacles, obstacle bi xëyee ko ñun. Le Quotidien, Farba ak na mu daal di nañ ko fas yéene gome demain. Waaw, Farba Ngom ak suba incha Allah ci àjjuma ji la ñu war a rek amal gennu plénière ca député ya, ñu war a effacer turam, maanaam mbiram ak doxalinam ca pencum ndaw réew ma. Le Quotidien xëyee ko ñun, exploitation du rapport de la CENTIF par le PJF. Journal bi loolu la xëyee ñun. La plénière convoquée pour la levée de son immunité, teggug malaanu kiirlaayam. Journal bi xëyee na ko ñun ca pencum ndaw réew ma. Ses avocats et Takku Wàllu en ordre de bataille, ña koy sotal wala di ko sotle di Takku Wàllu ak sey ak ay avocat wam. Journal bi Le Quotidien xëye koog ñun ginnaaw la CENTIF la mu xamle ne lu toll ci 43 ci yeneen i dossier daal dinañu ko daal di yóbbu ca fa nga xamante ne moo di PJF, ni ma leen ko junjee ci xët mi. Le Quotidien loolu la xëyee ñun. Walf Quotidien la mu xëyee ñun tey nee na ça sent la jet. Jamono ji suspension wu USAID, réduction du budget de l'AFD. Journal bi nee na ça sent la jet. Mamadou Samba Anne, économiste, ak lam ci yëkkati kàddu nee na l'année 2025 ne sera pas rose. En tout cas junjoon nañ leen ko ca njëlbeen, année 2025 nag moom xam naa ne du neex de, du neex de, ngeen baal ma de, waaye nee nañ du neex bu ñu sukkandikoo ci journal bi. Li journal bi wax laa wax, ce n'est pas rose oustaz, mooy maanaam du rose rose boobu, maanaam du ne boy. Waaw, du ne boy, waaw, moo ko mënee waxee noonu. Walf Quotidien xëy ndaxte problème bu koppar sax xam nga ci dara, problème mu koppar tarkala ak wàllum lañ bët gi, mbirum budget ak na mu demee. Moom économiste bi di ñu ko xamle ci xat mu njëkk mi. Yàlla dolli sutura. Walf Quotidien loolu la xëyandoo ñun ci xat mu njëkk mi, nee na daal fa ñu jëm du neex. Moom Walf Quotidien, Le Quotidien xëye ko ñun, Walf Quotidien dëggal ko. Ñu dem ci beneen xët di Vox Populi. Ginnaaw Walf Quotidien, Vox Populi nee na l'un des frères Ngak a finalement succombé au coup de coupe-coupe. Yenn ci ay ñaawteef ak lañ doon wax ci aju bés gi ñu génnoon ci diggante sàmmkat yeeg baykat yu doon jàppante ba am ñenn ñuñ ca amal ay gaañu gaañu. Am na ci kenn koo xamante ne ñàkk na bakkenam. Moom Vox Populi ñëw ci ak ñun ci xëtam bu njëkk di ñu ko fàttali, nee na plus de 15 000 emplois directs et indirects menacés. Mbirum presse bi ak xoj gañ leen xoj, maa leen ko doon wax léegi, mbirum lempo, koppar yaak secteur gi ak la ñu ca joftee, lu toll ci 15 000 ci ñoo xamante ne ay xëy boo moytul naal dinañu ko France xëdeen, maanaam daal dinañu nar a perte seeni xëy. Waaw, nan nañoo ñàkk seeni xëy. Moom Vox Populi, la plénière de l'Assemblée convoquée vendredi, ëllëg la ñu ko daal di convoqué ngir maalum teggi mbalaanu kirlaayuk kii di Farba Ngom. Sud Quotidien ñëw ak ñun ci beneen xët, ci beneen xibaar, vers le bras de fer, wàllum xëccoo gi, maanaam jaayante doole gi dina ko tàmbali. Moom Sud Quotidien diñu ko fàttali, levée de immunité parlementaire ca député Farba Ngom, suba incha Allah la ñu ko jàpp ca l'Assemblée nationale. Statut en plénière demain vendredi 24 janvier. La défense dénonce un acharnement judiciaire. Wàllum singli, Takku Wàllu Sénégal internationalise la bataille, yóbbu nañu ko ca àddina wërngal këpp ngir ñëpp mën cee indi soj, mën see indi sot. Waxuma soj de, dafa mel ni man la soj di waajal. Ngeen baal ma bu ngeen déggee ni may waxee sax, damay jéem a camoufler. Man mii la soj di waajal, moo tax ma naan soj. Waaw, mais sot la, voilà, moom la sot, moom lañ bëgg ñu leen sotal ci international bi, ca diaspora bi. Tabarkal Sud Quotidien loolu la xëyee ñun ci xët mu njëkk mi. Les Échos nee na d'autres affaires apparaissent dans l'affaire. Affaire bi ñu doon wax ci mbirum Tabaski Ngom, Am na leneen affaire, yeneen affaire yu ñu nemmeeku ci affaire bi. Moom Les Échos xëyee ko ñun ci xadam bu njëkk. L'Assemblée charge demain un acharnement détecté. Journal bi ñëw ci ñun. Assemblée bi suba lañu war a yëkkati seen i taxawaay. Ñu mel ni wàllu singli lañ ca gën a nemmeeku. L'info nee na Takku Wàllu dénonce un acharnement procédural. Procédure bi ak nañu ko jaaralee, gis nañu ne mbirum sàng singli laak nasaxal. L'info moom di ñu ko junj ci xën mu njëkk mi. Lii Quotidien dëggal ko, Takku Wàllu ñoo wax lu ni mel, déchire la mesure. Mesure bi daal dinañu ko xotti ndax nee nañu daarul yoon. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar di Direct News nee na le grand chantier de Diomaye Faye. Jamono jooju ñuy wax ci wàllum assemblée ak mbirum politique ak lañ ca aayow, moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye, bëgg ñebe ndo, le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, Fayeen bi, incha Allah, réforme yi ñu war a teg ci administration gi ak jéego yañ ca fas yéene seq, chantier gi ak fa mu toll, moom mu nga cay xalaat te fas yéene ci indi solution ak ay taxawaay. Le président Diomaye a lancé un appel à la réforme en profondeur lors de la conférence des administrateurs et managers publics organisée à Diamniadio. Journal bi di ñu ko junj ci xën mu njëkk mi, la ñu war a soppi ci administration gi ak fañ ca jëm. Direct News xëyee na ko. Réew mi Quotidien xëyee ñun ci beneen xët, ci beneen xibaar ba tey ci président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, Fayeen bi tarkal. Oustaz, xam nga maa ko fi doon junj ci ay bés gi ñu passé, gars yi lu nekk la ñuy lañ bët. Moom nee na réew mi dafa mel ni daf ko dëggal, ndax nee na avenue Roume, un bébé pour la première fois au palais. Nee nañ soxna si président dafa daal di yeweeku, maanaam dafa am tout tànk. Waaw, ñu ne bu njëkk la boo xamante ne président bu nekk en exercice ñu war a ngénte, war a am laax coppale ba ngénte séeréer ak ay neex. Réew mi Quotidien moo ko wax, man waxuma ko de. Waaw, waxuma ko de, dégg nga Mamour, du man, Mamour du man de. Réew mi Quotidien moo ne Sénégal incha Allah am nañ bébé président bu ca palais ba. Nee na moo ko wax nii de, nee na Absa Faye a accouché mardi dans une clinique. C'est le premier bébé d'un couple présidentiel en exercice. Xam nga Sénégal dafa neex. Tonton Oustaz, du samay wax de, Réew mi Quotidien moo ko xëyee ak ñun. Mamour, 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 bu ma joxoñ baaraam, Mamour, bu ma kenn jël si, Mamour diffamé wu ma kenn. Mamour, li Réew mi Quotidien laa wax, wax laa wax. Séeréer si am nañ doo asafula. Président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ah, son excellence, am nañ ngénte national. Réew mi Quotidien xëy ko ñun ci njëkk bi. Voilà, non, Sénégal dafa neex, kenn dafay stressé wu. Tribune la mu yéeg ak ñun, xam nga dem ci leneen. Mamadou, da nga maa bëgg a dugal, man pare naa ci de, dootuma ci waxaat de. Tribune nee na malgré la crise financière, le train de vie de l'État reste inchangé. Jamono ji nga xamante ne mooy train de vie de l'État gi nga xamante ne jafe-jafe yi ñuy dund jamono ji ak état bi, terewul train de vie bu l'État ba tey changé wul. Waaw, wàllum crise financière bi ñuy wax naan dañu am problème koppar, terewul wàññiwuñu dara ci état bi ni muy dundee, wàllu oto, wàllu essence ak yenn ci ay opportunité ak privilège ak yeneen ya ca aajowu. Moom Tribune loolu la xëyandoog ñun, loolu la gis. Nee na Diomaye maintient les agences et services inutiles créés sont sous Maître Wade et Macky pour y caser des partisans. Yenn ci ay structures yoo xamante ne ngir dugal fa yenn ci ay partisans la. Loolu mooy njariñ la muñ sukkandikoo ci ba tey Tribune mi ko wax. Il recrute des chargés de mission et semble oublier sa promesse de fusionner certains services. Li ñu waxoon ne dañuy boole yenn services ngir sakkanal, dafa mel ni boobu dañ koo fàtte, ndax am na yeneen yu ñuy jël yoo xam te ne ay chargés de mission lañ ngir teg leen, di leen jox koppar. La promesse de supprimer les fonds politiques rangés aux oubliettes. Fonds politiques yi ñu waxoon ne dañ koy supprimer, boobaak léegi phrase daal di xëddee, dafa mel dañ ko rangé ci tiroir yi. Fàtte naa ko. Mu ngi noonu, Tribune moo ko xëyee ak ñun ci xët mu njëkk mi. Ngeen baal ma, lii Tribune wax laa wax. Ñu tëjee ko ak wàllum tàggat yaram. Tàggat yaram, parce que temps yi dañuy jël si waat di jël si, dafa métti te wax dëgg Yàlla ngeen ñaanal ma man. Record, Record, Record. Man li journal bi wax rek laa wax. Waaw, yokku ma ci, wàññiwu ma ci. Record wàllum tàggat yaram. Maa ngi juum sax naa recours. Record nee na Lazio Rome, Real Sociedad À 20h incha allah, Lazio Rome ak Real Sociedad incha allah dinañu laale bu 20h jotee. Boulaye Dia war a wane boppam ci wàllum xarañta ngir garder place am ci équipe nationale. Waaye tamit ñu fàttaliku yenn ci ay Sénégalais yu nekk ca bitim réew, ndax gëj nañu ko dégg. Yaa Oustaz Boulaye Dia moom war a laalante tey jilee. Record ñëw ci ñun ci xëtam bu njëkk. Moom journal bi loolu la xëyandoo ñun ci wàllum tàggat yaram ci xët mu njëkk mi. Loolu moo gën a fees ci boppuk yéene kay yi. Ngeen baal ma nag, Mamour, tey ni ma xëyee moo tax damaa xaw a sañ, moo tax il fallait que ma def ko nii, bu ko defee mu bañ a feeñ. Xam naa ne Oustaz.